أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل القرآن الكريم على عبده الكريم وجمع فيه جميع فنون العلوم، وصلاته وسلامه على سيد الأنام وعلى آله وأصحابه الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم القيامة. Mbokki jullit yu tedda yu ñuy seetaan ci réew mi ak ci bitim réew, yéen ñëpp ñu ngi leen di boole nuyu bi ñu Yàlla boole, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi ñaan subhaanahu wa taala li baat yooyu di signifier, muy jàmm ju bari ju ànd ak yërmande ak barke. Yal na Yàlla def ko ci yéen, def ko ci ñun, waaye defal ko mboolem jullit ak fu ñu mën a nekk ci kaw suuf. Tabarakallahu, ñu ngi nuyu bu baax al imam Muhammad Niass, tabarakallahu, mi nga xam ne mooy DC, tabarakallahu, télé bi. Ñu ngi koy nuyu, di ko ziyaara, di ko ndokkel, waaye tabarakallahu ndokkel mboolem waa daara ji. Mbokk yi, tabarakallahu, ñi bëgg ñëw jàngalante ak yéen téere boo xam ne tabarakallahu bu am solo la, muy Ajrumiya, muy jàngale ci wàllu grammaire, muy xam-xam boo xam ne tabarakallahu muntu ñàkk ci doomu aadama bi ñuy wooye borom xam-xam mu xam ko. Xam-xam booba nag, tabarakallahu, ki ci njëkk taalif téere, njëkk ko génne, mooy ku ñu tuddee Abul Aswad Addu Ali. Dafa am xew-xew bu amoon ci jamono Seydina Aliyu karamallahu wajha. Ñoo na ci saaba yi di jàng Alquranul Karim di ko yàq. Bu ñu demee ci suratu Tawba, ci aaya jële muy anna Allaha bari'um minal musrikina wa rasulu, ñenn ci saaba yi di ko jàng, mais ñoom bu ñu koy jàng dañuy wax anna Allaha bari'um minal mushrikina wa rasuli. Ulayka rasulu ji ñi aatif ko ci laaxa ji nasab ko, wala ñi rafaa ko mu nekk mubtada, ñi xasaf xabar ja, ñoom dañ koy kasara, su ko defee ñi aatif ko ci mushrikina. Loolu nag la muy signifié mooy ne Yàlla dañ na ci musrikiina yi, waaye dañ na ci Yenent bi alayhi salaatu wasalaam. Loola nag xam nga ne musiba la. Ñenn ci saaba yi bi ñu ko déggee nag, ñu ñëw ci Seydina Ali karamallahu wajha, nettalil ko ko. Mu ne leen képp koo xam ne mokkalul Alquranul Karim, bu ñu ko jàngaleet, ndax nag ñi nga xam ne xamuñu ko ba pare di ko jàngale ci masque yooyu ñuy yàqa, loola tabarakallahu mën na indi musiba wu rëy. Ci la woo ku ñu tuddee Abul Aswad Addu Ali. Ñenn ci borom xam-xam yi dañoo wax ne taabii la, donte mu ngi juddu qablal hijriya, waaye gisewut ak Yenent bi alayhi salaatu wasalaam. Gannaaw Yenent bi ci la ñëw Madina. Bi ko Seydina Ali wooye karamallahu wajha, nee nañ mu daal di ko jàngal loolu ñuy tuddee kalaam, te mu seddale ko ci ñetta, mooy ismun wa fi'lun wa harfun. Kon ko joxe loola nag ne ko unhu nahwa zalika, mooy jublul ci wàll goog. Moo tax mooy ki njëkk taalif tabarakallahu ci xam-xamu naxwu. Ndax bu fekkee dañ ne anna Allaha bari'un minal musrikina wa rasuli, bu ñu ko aatifee ci musrikina yi rek, loola la muy signifié mooy ne Yàlla ak Yàlla dañ na ci musrikina yi, waaye dañ na ci yéeféer yi. Bu fekkee nag mën nga def wa rasula, su ko defee nga aatif ko ci lisimu anna ji muy laha. Mën nga defit wa rasulu, su ko defee mu nekk mubtada ñaa saf xabar ja. Waaye bu fekkee danga koo kasara rek, bu boobaa danga ko aatif ci musrikin yi, te loola tabarakallahu bu baax. Moo tax xam-xamu naxwu mëntu ñàkk ci képp koo xam ne tabarakallahu ñu ngi koy wooyee borom xam-xam ci diine. Loola tax Imaamu Suyuti radiyallahu anhu day wax mu ne wa qad ittafaqa al ulamaau ala anna nahwa yaxtaaju ilayhi fi kulli fannin min fununi al ilmi, mu ne laa siyma at tafsiru wal hadis. Imaamu Suyuti radiyallahu anhu day wax mu ne mbooleem borom xam-xam yi dëppoo nañ ci ne xam-xam bi ñuy tuddee xam-xamu naxwu, nee na mbooleem fànn yi tabarakallahu dañ koy soxla. Fànn boo mën a dugg rek, faaw nga maîtriser xam-xam boobu ñuy tuddee xam-xamu naxwu. Su ko defee tabarakallahu nga doog ko mën a xam. Waaye mu teg ci lu am solo nag, mu ne laa siyama a tafsiru wal hadis. Kon ndeke nit ki balaa muy mën a firi Alquranul Karim.
Wala tabaarakallaahu muy firi hadiisi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, faaw mu xam xam-xam boobu tabaarakallaahu muy xam-xamu naxwu. Loolaa tax Mujaahid radiyallahu anhu moom tam da daan faral di wax ne: laa yaxilu li ahadin yuminu billahi wal yawmil axir an yatakallama fi kitaabillah ida lam yakun aaliman bi lugati al arabiya. Mujaahid da doon wax mu ne daganul ci kenn koo xam ne gëm na Yàlla, gëm bis penci, muy wax ci téere Yàlla bi te fekk xamul luxatul arabiya, maanaa te fekk tabarakallahu xamul naxwu. Kon nit ki pour que mu firi alquranul karim wala mu firi hadiisi Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, faaw mu maîtriser xam-xam boobu tabarakallahu ñuy wax naxwu, muy grammaire. Moo tax Muhammad Muhiddin radiyallahu anhu moom bi muy wax njëriñal naxwu dane: wa samaratu taalumi naxwi, mu ne siyaanatu lisaan anil xata'i fil kalaam wa fahmul qur'ani wal xadiisi fahman saxiha. Muhyiddin radiyallahu anhu dafa waxoon mu ne njëriñal xam-xamu naxwu mooy dina ñoŋeel làmmañu nit ki ba tabaarakallaahu buy wax du am benn njuumte, ndax lenn lu ne xam na fañ koy maas. Waaye dina ko dimbali it mu dégg alquranul karim, waaye dégg hadiisi Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon da ngay gis ne xam-xamu naxwu ci xam-xam yi gën ci la bokk. Moo tax borom xam-xam bu ñuy tuddee ad-Daymaani dafa waxoon mu ne mbooleem xeeti xam-xam yi, xam-xam bi ci gën mooy ilmu tawhid, mooy wéetal Yàlla. Mu ne gannaaw tawhid nag xam-xam yi ci gën mooy tafsir alquranul karim, waaye mooy hadiisi Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Moom la doon wax ne: wa afdalul ulumi bil itlaaqi tawhidu rabbina ala ittifaaqi wa baadahu tafsiru lil qur'ani suma alxadiisu qaalahu Daymaani. Waaye kon da ngay gis ne ndeke nit ki pour que mu mën a firi alquranul karim wala hadiis Yonent bi, faaw mu xam naxwu dooga mën a firi loola. Kon da ngay gis ne naxwu it ci xam-xam yi gën tabaarakallaahu ca la bokk. Moo tax borom xam-xam bi ñu tuddee Wakiya mu ngi nettali benn xissa. Nee na dafa ñëw ci darsu ku ñu tuddee al Ahmash. Nee na bi mu ñëwee muy jàngale hadiis Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, muy toog di déglu hadiis yi. Waaye mu ne man dama nekkoon koo xam ne dama bari woon lu may yàq ay baat. Dafa bari woon buy jàng baat yi mu yàq. Nee na bi mu ñëwee nag moom Wakiya moomu, ki ñuy tuddee al Amas di jàngale hadiis mu koy déglu. Bi mu ñëwee dane ko: yaa Aba Sufyaan, tarakta maa huwa awlaa bika min al hadis. Nee na mu ne ko de yow Abu Sufyaan, bàyyi nga loo xam ne loola moo gën a yeey ci yow nga xam ko pour que xam-xamu hadis. Fa mu nee na fa qultu, mu daal di ko wax ne ko: wa ayu shay'in awlaa min al hadis, mooy ban mbir moo gën a yeey ci man ma xam ko lu dul hadis? Mu ne ko nga xam naxwu, ndax bu fekkee jàng na naxwu mu xam ko, baat yooyu muy yàq tabaarakallaahu su ko defee mën na caa mucc. Kon xam-xamu hadis, maanaa xam-xamu naxwu, xam-xam la boo xam ne bu am solo la. Naka noonu imaamul Kasaa'i radiyallahu anhu moom it dafa waxoon mu ne: man tabahara fi nahwi i'tada ila jami al ulum. Nee na képp koo xam ne géeju nga ci xam-xamu naxwu, kooku de dina gindee ku jëm ci mbooleem xam-xam yi, ndax mbooleem borom xam-xam yi dëppoo nañ ci ne matière bu ne, maanaa langage bu ne, ñaari matière yi rek moo koy jàngale, mooy luxa ba waaye grammaire ba mooy tabaarakallaahu naxwu. Kon tabaarakallaahu xam-xam la boo xam ne bu bari njëriñ la. Moo tax ku ñuy tuddee Ashaabi moom tam dafa waxoon mu ne xam-xamu naxwu ci xam-xam yi nee na dafa mel ni ki xorom ci cin. Mu ne an naxwu fil ilmi, mu ne kal milhi fi taam la yustaghna anhu. Xam-xamu naxwu nee na ni mu mel ci xeeti xam-xam yi mu ngi mel ni xorom mel ci cin. Xam nga ne cin bu amul xorom kenn du ko mën a jëfandikoo. Moo tax xam-xam bu fekkee naxwu nekku ca, su ko defee xam-xam bu du rafet. Loolaa tax boo demee ci borom alhamdulillahi rabbil bayti wal hujub, mi ngi wax ne yow mi jàng xam-xam na nga fexe ba jàng xam-xam boobu muy naxwu, ndax bu fekkee jàng naxwu, ki xam naxwu nee na bu nekkee ci biir borom xam-xam yi dañu koy màggal, ndax dañuy xam ne borom xam-xam la. Mu la doon wax ne wa hasili naxwa inna naxwa saahibuhu muazzamun bayna ahlil fadli wal adab. Ba tey mu wax ne képp koo xam ne xamul xam-xam bi ñu tuddee xam-xamu naxwu, bu fekkee dafa wàcc ci jataay yi borom xam-xam yi, nee na dafa bokk ci ñi ñi limaale ci bant yi.
Moo tax mu ne man lam yakun aaliman bin nahwi kaana ida xallal majalisa, mu ne maadudan min al xusub. Baatu al xusub mooy firi banta. Alquran indi ne ko ci ka annahum xusubum musanada. Kon tabaarakallaahu, xam-xam la boo xam ne bu am solo la. Téere bii ñu bëgg ci jàngale nag muy al Ajrumiya, nekk téere boo xam ni bu am solo la. Boo ci góorgóorloo ba jàng ko ba xam ko, yu baree baree bari ci wàllu xam-xam, tabaarakallaahu, danga ko mën a lijjanti. Ndax lañ ciy jàng di nga dem ba Ibnu Malik sax li nga jàng ci Ajruma, tabaarakallaahu, yombalal la ko. Téere boobu di Ajruma nag, 25 buntu moo ci nekk. Buntu bi njëkk bi mu ngi ciy jàngale li ñuy tuddee alkalaam. Naka noonu dina ci jàngale alaamatul ismi, mooy yi ñu xamee lisim, waaye yi ñuy xamee fi'li dina ko jàngale tabaarakallaa ci buntu bu njëkk boobu. Buntu ñaareel ba dina ci jàngale li ñuy tuddee al i'raab. Ca al i'raabu taxyiiru awaaxiril kalim li ixtilaafi al awaamil li awaamili daaxilati alayha lafsan aw taqdira. Loola lay jàngale ca buntu ñaareel ba, mooy al i'raabu huwa taxyiiru awaaxiril kalim li ixtilaafi al awaamili daaxilati alayha lafsan aw taqdira. Buntu ñetteel ba ma ngi koy jàngale maarifatu alaamatil i'raab, mooy naka ngay def ba xam mandargay i'raab yi. Muy buntu boo xam ne boo ko xasee xam moom tam, ba ngay dem ca Ibnu Malik, dara lu ñuy i'raab ci luxatul arabiya dootul la jaaxal. Mu nekk buntu bu am solo. Naka noonu buntu ñeenteel ba dana ci jàngale li ñuy tuddee afaal, muy fi'il yi. Borom xam-xam yi dañuy wax ne fi'il ñett la, muy fi'lu maadi, fi'lu amri, fi'lu mudaari. Boo demee ci borom Mulhatul I'raab, mu ko doon tënk ne wa in aradta qismatal af'aali li yanjali anka sadal iskaali fa hiya salaasun ma lahunna rabi', mu ne maadin wa fi'lu amrin wal mudaari. Kon ñetti fi'l rek moo am. Boo demee ca buntu ñeenteel ba, loola lay jàngal muy afaal. Naka noonu bu ñu demee ca buntu juróomeel ba, ma ngi fay jàngale marfuatul asma, muy lisim yi ñuy rafa. Bu ñu demee ca buntu juróom benneel ba, ma ngi cay jàngale li ñu tuddee alfail. Bu ñu demee ca buntu juróom ñaareel ba, ma ngi fay jàngale maf'ulu lazi lam yusamma failuhu, loolu la ñuy tuddee naibu fail. Bu ñu demee ci buntu juróom ñetteel ba, dana ci jàngale li ñuy tuddee mubtada ak xabar. Buntu juróom-ñeenteel ba dana ci jàngale al awaamili daaxilati ala al mubtada wal xabar, mooy njëfteef yi nga xam ne day dugg ci mubtada ak xabar, waaye bu ca duggee léeg-léeg da koy sopp. Yooya mooy kaana ak i mbokkam, naka noonu inna ak i mbokkam, waaye sanantu ak i mbokkam. Inna ak i mbokkam, bu fekkee dañoo dugg ci mubtada ak xabar, bu boobaa mubtada ju njëkk ji dañ koy nasab, xabar ji dañ koy bàyyi na mu meloon. Bu fekkee kaana ak i mbokkam la nag, ñoom xabar mubtada bi la ñuy bàyyi ni mu meloon, su ko defee xabar ji daal ñu ko nasab, comme inna zaydan qaimun. Bu dee kaana nag, mu ne kaana zaydun qaiman. Bu fekkee zanantu ak i mbokkam la nag, ñoom bu ñu duggee ci mubtada ak xabar, ñaar yëpp la ñuy nasab, comme sanantu zaydan, mu ne qaiman. Loolu mooy awaami li nga xam ne bu duggee ci mubtada ak xabar, su ko defee da koy daal di soppi. Loola moom lay jàngale ci buntu juróom-ñeenteel. Bu ñu demee ci buntu fukkeel ba, mañ cay jàngale lu ñuy tuddee naatu, xaw na ci yaatal tuuti. Naka noonu buntu fukkeel ba ak benn dina ci jàngale li ñuy tuddee al atfu ak xuruufu awaatif yëpp dina ko fa jàngale. Waaye bu ñu demee ci buntu juróom fukkeel ba ak ñaar, ma ngi cay jàngale loola ñuy tuddee tawkiid. Buntu fukkeel ba ak ñetta mu ngi cay jàngale badal ak xeeti badal yi am yépp. Bu ñu demee ca buntu fukkeel ba ak ñeent nag, loola mu ngi cay jàngale mansubatul asma, mooy yi nga xam ne dañ leen di nasab ci ay lisim, buntu la ko jagleel moom tam. Naka noonu bu ñu demee ci buntu fukkeel ak juróom, maa ngi fay jàngale maf'ulun bihi. Bu ñu demee ci buntu fukkeel ba ak juróom benn, maa ngi cay jàngale masdar. Buntu fukkeel ba ak juróom ñaar, maa ngi cay jàngale saraf nag. Saraf nag dafa am ñaar: dafa am lu ñu tuddee sarfu zaman, am lu ñu tuddee sarfu makaan. Naka noonu bu ñu demee ci buntu fukkeel ba ak juróom ñetta, maa ngi cay jàngale loola ñuy tuddee xaal. Buntu fukkeel ba ak juróom ñeenta, maa ngi fay jàngale tamyiz. Buntu ñaar fukkeel ba, maa ngi cay jàngale li ñuy tuddee al istisna. Bu ñu demee ca buntu ñaar fukkeel ba ak benn, ma ngi cay jàngale laa, ndax laa dafa bokk ci yi nga xam ne day liggéey, moom it jàngale na ca lu leer, macha Allah. Bu ñu demee ca buntu ñaar fukkeel ba ak ñaar, mu ngi cay jàngale munaada ak xeeti munaada yépp: munaada nakiratu maqsuud ak munaada nakiratu xayrul maqsuud ak munaada mudaaf.
Xeeti mudaaf yépp mu ngi koy jàngale ca buntu 22. Bu ñu demee ca buntu 23, ma ngi cay jàngale maf'ulu min ajali lay jàngale ca buntu booba. Waaye bu ñu demee ca buntu 24 nag, ma ngi cay jàngale maf'ulu maa. Bu ñu demee ca buntu 25, nga xam ne ci la téere bi di jeexee, ma ngi fay jàngale li ñu tuddee maxfuudaatul asma, mooy yi nga xam ne tabaarakallaahu day jar lisib. Kon tabaarakallaahu yii la téere bi làmbo, insha Allah rabbi. Su ko defee ñu daal di dugg ci bunt bi. Bismillahi rahmaani rahim. Mu ne alkalaam, kalaam bu ñu ko waxee ci naxwu, huwa moom allafsu baat lay doon, almurakkab bari buñ toggale, almufiidu ba aji jëriñ, bil wadaa ci tëralin. Bu ñu waxee kalaam ci naxwu, mooy baat yoo xam ne dañ koy toggale, dañ leen di boole, waaye bu ñu leen boolee ba teg ko it, da ngay gis ne lu am njëriñ la. Loolu mooy alkalaam huwa lafsul murakkabul mufiid, mu ne bil wadaa. Waaye wa aqsaamuhu, xaaji kalaam nag, kalaam dafa am ay xaaj, moom la lay jàngal. Mu ne wa aqsaamuhu, xaaji kalaam nag, salaasatun, ñett la. Bu ci njëkk ismun, mooy lisim, dina jàngale lan mooy lisim ak naka lañ koy xàmmee. Wa fi'lun, ak fi'l, dina ko jàngale moom tam. Wa xarfun, ak araf, dina ko jàngale lu mooy xaraf. Jaa boobu dikk na li maanan, ngir maana. Kon boo bëggee am jumla boo xam ne jumlatul mufiida la lay doon, nee na bu boobaa léeg-léeg man nga jël ñaari lisim mu nekk jumla, waaye man nga jël fi'il it ak faa'il, su ko defee mu nekk jumla, comme jaa rajulun, kooku jumla la ndax fi'il la ak lisim. Naka noonu ba tey, bu fekkee nag fi'il lisim jooju mu la doon wax, jàngale na naka la ñuy xamee lisim. Mu ne fal ismu, lisim, yu'rafu, def na ko xam, bil xafdi, ci xafat, mooy mu nangu ñu maas ko suuf. Bépp baat boo gis mu nangu ñi maas ko suuf, ñi kasara ko rek, loola la ñuy tuddee lisim. Wa tanwin, ak tanwin, bépp baat boo gis mu nangu ñi maas ko tanwin, mooy ñaari maska rek. Masalan comme jaa muhammadun, muhammadun lisim la. Lu la xamal ne lisim la, nangu na ñaari maska dugg ko, muy tanwin. Naka noonu wa duxulil alif wa laam, bépp baat boo gis mu nangu alif ak laam dugg ci rek, loola la ñuy tuddee lisim. Ni ki ar rajul, ar rajul lisim la. Lu tax nga xam ne lisim la? Mooy nangu na alif ak laam dugg ci. Naka noonu wa huruful xafdi, day nangu it lisim, day nangu huruful xafdi dugg ci, mooy xaraf yi nga xam ne baat bu mu dugg dañ koy maas ci suuf bu fekkee nekkul maa laa yansarif. Ndax am na ci baat yi yoo xam ne maa laa yansarif la, loola même bu ci arfu jar duggee, bu boobaa fataa lay jaree. Moom la borom Maalik doon wax ci wa jurra bil fathati maa laa yansarif maa lam yudaf aw yaku baada al radif. Kon arafi xafat yi moom it, baat boo gis mu dugg ci rek mooy arafi jar yi, jàppal ne loola lisim la. Mu profitoo nag jàngal la far arafi jar yi mooy lan. Mu ne wahiye, ñoom urufu jar yi, min mooy min. Baatu min foo ko gis rek, bu duggee ci baat dañ koy maas ci suuf. Ñoo ne ci alquran ci barab yu bari. Gis nga subhaanallazi asra bi abdihi laylan, mu ne minal masjidil haram. Gis nga mu ne minal masjidi. Lu tax masjidi ñi kasara ko? Min gi ci dugg. Naka noonu wa ila, gis nga mu ne ilal masjidil aqsa. Gis nga ilal masjidi foofa it mu ngi ko kasara. Lu tax? Mooy xarfu jar mi ci dugg, mooy ilaa bi. Naka noonu an ci xarfu jar yi la bokk. Baat bu mu dugg rek dañ koy maas ci suuf bu nekk fekkee nekkul maa laa yansarif. Kon an sabilillah, an sabili, gis nga sabili ñu ko kasara. Lu tax? Xarfu jar bi ci dugg mooy an bi. Naka noonu wa ala ci xarfu jar yi la bokk. Gis nga wa alayha wa alal fulki. Gis nga alal fulki, ala juju xarfu jar la, moo tax mu ngi jar fulki. Naka noonu wa fii moom tam ci xarfu jar yi la bokk. Fii baat bu mu dugg rek dañ koy maas ci suuf bu nekkul maa laa yansarif. Dinañu wax fil ardi, gis nga ko fil ardi, kon faa arfu jar la, gis nga mu ngi jar ardi. Naka noonu rubba bokk na ci arafi jar yi, baat yi nga xam ne bu duggee ci baat dañ koy maas ci suuf. Danañuy wax rubba rajulin, danañuy wax rubba abdin. Kon rubba ci xarfu jar yi la bokk. Bu fekkee nag amut lu ko taaliq, léeg-léeg rubba ñu yokk ci maa, bu boobaa maa googu la ñu tuddee maaw kaaf yi, da koy fekk dootul mën a liggéey. Comme ni nga xamee ne inna bu fekkee maa da cee yokk, da koy fekk moom tam dootul mën a liggéey. Mu ne ci alquranul karim rubbama yawaddu alladina kafaru. Gis nga rubba ji maa bi ci dugg moo tax maawu kaaf yi la, moo ko fekk ba rubba ji liggéeyatul. Naka noonu inna, gis nga innamal muminuuna, mu ne ixwa, inna jooju liggéeyatul dara ndax maawu kaaf yi ji moo ko fekk. Kon al muminuun day nekk mubtada, su ko defee ixwa nekk xabar rek, waaye inna ji liggéeyatul.
Kon rubba dina nekk arfu jar, waaye bu fekkee maa dajee yokku nag, bu boobaa rubba jooju dootul liggéey. Wal baaw ak baa, baa dina nekk arfu jar, bu duggee ci baat rek dañ koy jar, bu fekkee baat ba nekkut maa laa yansarif, comme billahi, dinañu wax billahi, dinañu wax bi rabbi, qul a'uuzu bi rabbi naasi, bi rabbil falaq, bi rabbi. Lu tax rabbi ñu maas ko ci suuf? Mooy baa gi nga xam ne moo ci dugg, ndax baa min hurufil jar. Naka noonu wal kaafu ak kaaf, bépp baat boo xam ne kaaf dugg na ci, kaaf arfu jar, bu baa baat boobu dañ koy maas ci suuf. Bari na ci alquran, comme kasarimi, ka tawdi, kasulali, bari na. Gis nga yooyu yëpp boo gisee dañ koy maas ci suuf, maanaa dañ koy kasara. Naka noonu wa laam ak laam, laam moom tam ci arfu jar yi la bokk. Bu fekkee dafa dugg ci baat rek, bu boobaa dañ koy maas ci suuf. Gis nga alhamdu, ñu ne lillahi, lillahi, laahi jooju ñu ngi ko kasara. Lu tax? Mooy laam gi, mooy lii googu moo tax ñu kasara ko. Wa huruful xasmi ak araf yi ngëñ yi, araf yi nga xam ne bu nit ki dee gëñ moom lay utiliser. Mu ne wahiya, moom araf yi ngëñ yooyu nag, al waawu mooy waaw, danañu wax wallahi, danañu wax wal fajri, wan najmi, wa shamsi, ba mu jeex. Waaw yooyu arfu ngëñ la, moom itam ci arfu jar yi la bokk, moo tax yum dugg rek dañ ko jar. Gis nga mu ne wa shamsi, gis nga mu ne wal fajri ba tey, waaw googu ci huruful xasam la bokk, moom tam dafa bokk ci huruful jar yi, bu duggee ci baat dañ koy maas ci suuf. Naka noonu wal baaw ak baa, billahi, gis nga wallahi tallahi, boo ne billahi rek dañ koy maas ci suuf. Lu tax? Baa xarfu ngëñ bi da cee dugg. Naka noonu wa taawu ak taa, ba tey taa jooju bu duggee ci baat dañ koy maas ci suuf, taa ji nga xam ne xarfu xasam la. Gis nga ñëw na ci sa suratul anbiya ci yenent Yàlla Ibrahim, gis nga mu la wa tallaahi la wax, wa tallaahi la akidanna, mu ne asnaamakum. Gis nga tallaahi jooju ñi ngi ko maas ci suuf. Lu tax? Taa ji ci dugg te taa ji ci uruful xasam la bokk. Naka noonu fi'il moom tam dinañ ko xamee ci nangu xat dugg ko. Moo tax mu ne wal fi'lu, fi'il yu'rafu, def na ko xam bi xat. Bépp baat boo xam ne nangu na xat dugg ca rek, loola la ñuy tuddee fi'il. Fi'il ja nag mën na nekk fi'lu maad, masalan comme qad samia, mën na nekk fi'lu mudaari' naka noonu ba tey ni ke qad ya'lamu llahu al-mu'awiqin minkum wal qa'ilin. Kon xat dina ñëw dugg ci fi'lu maad, waaye dina ñëw dugg ci fi'lu mudaari', comme amsaal yooyu ma jox la ci. Xat nag, borom xam-xami naxwu yi dañuy wax ne ñeenti façon xat moo am. Dafa am xat bu ñu tuddee taxqiq, am taqlil, am taksiir, am beneen xat boo xam ne moom la, maanaa xat gi ñu tuddee taxqiq dafa am. Am xat goo xam ne comme xat samia, xat googu sa dëgg-dëgg samia, kooku taxqiq la. Am xat gu ñu tuddee xatu taqlil, mooy goo xam ne dafa néew, comme xat yajuudul baxiilu, néew na bu tabee aji nay, xat googu taqlil la. Am na geneen xat goo xam ne moom la ñu tuddee taqrib, ni ki xad qaamati sola, xad qaamati sola, xat googu xatu taqrib la. Am na geneen xat gu ñu tuddee xatu taksiir, ni ki xat yajuudul karimu, bari na bu tabee aji tedda. Kon ñeenti xat yi moo am, muy xatu taqlil, xatu taqrib, xatu taksiir, ak xat gi nga xam ne tabaarakallaahu mooy xatu taksiir. Kon ñeenti xat yooyu tabaarakallaahu moo am. Masalan bépp baat daal boo gis mu nangu xat dugg ca rek, loola jàppal ne fi'il la. Moo tax mu ne wal fi'lu yu'rafu bi xat. Naka noonu wa siini ak siin, bépp fi'il joo gis mu nangu siin dugg ca rek, jàppal ne loola fi'il la. Comme sa yaqulu sufaha, yaqulu jooju fi'il la. Lu tax nga xam ne fi'il la? Mooy nangu na siin dugg ci, loolu la ñuy tuddee siinu tanfis. Naka noonu sawfa, wa sawfa ak sawfa, bépp baat boo xam ne nangu na sawfa dugg ci rek, loola fi'il la. Comme kallaa sawfa taalamun, summa kallaa sawfa taalamun. Kon taalamuna fi'il la. Lu la xamal ne fi'il la mooy nangu na sawfa dugg ci. Wa taa i taanis ak taa u taanis a saakine bi aji sukkoon. Bépp fi'il yoo xam ne nangu na taa u taanis, muy taa u njigéenal dugg ci rek, jàppal ne loola moom tam fi'il la. Comme qaalatil a'raabu, qaalatil a'raabu, donte atte ji foofu alaamatu jamee la, waaye lim ci bëgg wane rek mooy atte ji nangu na mu dugg ci. Atte léeg-léeg mu nekk alaamatu jamee, léeg-léeg mu nekk atte alaamatu taanis. Bum ci mën a doon rek ci fi'il lay aju. Gis nga qaalat imraatul aziz, gis nga tam is qaalatil malaikatu. Bu fekkee sukkoonuñ ko nag, nga xam ne dañ koo kasara, alif ak laam ji ca topp moo tax mu la borom mul doon wax ne wa in talaahu alif wa laam, mu ne faksir wa qul li yaqumil xula. Kon bépp fi'il joo gis mu nangu taa aju ca rek, moo xam taa ja atta alaamatu jame la wala atta alaamatu taanis, Bu boobaa jàppal ne loola tabaarakallaahu fi'il la. Kon fi'il ci yi lañ koy xam. Naa la fi'il dina nangu xat dugg ci, waaye dina nangu siin dugg ci, waaye dina nangu sawfa dugg ci, waaye dina nangu taa u taanis dugg ci tabaarakallaahu. Kon loola la ñuy xàmmee fi'il. Su ko defee ñi daal di i'raab. Mu ne bismillahi rahmaani rahim. Bismi dañoo wax ne baa bi xarfu jar la. Ismi jar nañ ko ak baa, dafay jar, mandargaam jaram kasra gi feeñ ci mujj. Tam daaf laahi, laahi mudaaf ilayhi la, mudaaf ilayhi dafay jar, mandargaam jaram kasra gi feeñ ci mujj. Arrahmaani naat la ci laahi, naat ci luy jar dafay jar, mandargaam jaram kasra gi. Arrahimi naatu ñaareel la ci laahi, naat ci luy jar dafay jar, mandargaam jaram kasra gi feeñ ci mujj. Moom tam juróom benni anam dagan na ci. Mën nañu wax bismillahi rahmani rahimi, mën nañu wax bismillahi rahmana rahima, mën nañu wax bismillahi rahmanu rahimu. Bu fekkee rahmaani rahimi la, naatu lay doon comme ni ñu ko i'raabee, rahmaani nekk naatu bu njëkk ci laahi, rahim nekk naatu ñaareel. Bu fekkee rek ne bismillahi rahmaana rahima, bu boobaa rahmaana maf'ulam fi'il juñ fi asafee lay doon, mën na nekk aani, mën na nekk aqsidu, bu boobaa moo koy nasab. Naka noonu bu boobaa rahima tam moom tam day nekk naatu ci rahmaana. Bu fekkee rek ne bismillahi rahmaanu rahimu, bu boobaa rahmaanu day nekk xabari mubtada jiñ fa asfee na telem huwa, bismillahi huwa arrahmaanu, su ko defee arrahimu naat. Kon bismillahi rahmaana rahima dagan na, bismillahi rahmaani rahimi dagan na, bismillahi rahmaanu rahimu dagan na. Li ñuy bañ mooy rahmaana nga maas ko ci kaw, bëgg maas rahimi ci suuf, wala bii nga maas ko damm, bee nga bëgg koo fataa, loola moom dañ koy tere. Waaye juróom benni anam yi ma la wax ni dagan na ci bismillahi rahmaani rahim. Mu ne alkalaamu, kalaam bu ñu ko waxee ci naxwu, huwa moom al lafsu al murakkab al mufiidu bil wada. Kon da nga naan alkalaamu mubtada la, mubtada dafay rafaa, mandargaam rafaam daam gi feeñ ci mujj gi. Huwa damiru munfasil la, day tàqale mubtada mi ak xabar ji, tey xam le ne xabar ji du naat ci mubtada mi. Al lafsu mooy xabari kalaamu, xabari mubtada dafay rafaa, mandargaam rafaam daam gi feeñ ci mujj. Al murakkabu naat la ci lafsu, naat ci luy rafaa dafay rafaa, mandargaam rafaam daam gi feeñ ci mujj gi. Al mufiidu naatu ñaareel la ci lafsu, naat ci luy rafaa dafay rafaa, mandargaam rafaam daam gi feeñ ci mujj gi. Kon nga déggee ci ne naatu dana limu. Ñu ne ci alquranul karim, huwa allahu alladi laa ilaha illa huwal malikul qudusu salaamul muminul muhaymin, ba mu jeex. Am na ñu ne yépp dañ koo naatal, am na ñu ne benn bu ne dafa nekk xabar ci mubtada ñu fi asafee. Waaye daal li ma la bëgg jàngal foofu mooy nga xam ne naatu dina limu. Moo tax almurakkab mooy naat bu njëkk ci lafsu, waaye almufid mooy naatu ñaare. Bil wada'i dañ naan baa arfu jar la, wada'i jar nañ ko ak baa, dafay jar, mandargaam jaram kasra gi feeñ ci mujj gi. Wa aqsaamuhu, danga naan waa istinaaful kalaam la, aqsaamu mubtada la. Mubtada dafay rafaa, mandargaam rafaam daam gi feeñ ci mujj gi, tam daafu wa mudaaf ilayhi la, mudaaf ilayhi dafay jar, ñu binaal ci sukkoon, mu nekkee barabu jar ngir li muy damir. Damir yépp dañu leen di binaal, te lu ñuy binaal i'raab bi di feeñ. Salaasatun mooy xabaram, xabari mubtada dafay rafaa, mandargaam rafaam daam gi feeñ ci mujj gi. Nga ne lépp lu ñëw ci gannaaw lim te bokk ca la ñuy lim badal la cay doon, kon ismun badal la ci salaasatun. Badal ci lu rafaa dafay rafaa, mandarga rafaam daam gi feeñ ci mujj gi. Waaw harfu atif la, fi'lun atif nañ ko ci ismun. Atif ci luy rafaa dafay rafaa, mandarga rafaam daam gi feeñ ci mujj gi. Waaw harfu atif la, xarfun atif nañ ko ci fi'l ci ismun. Atif ci luy rafaa dafay rafaa, mandarga rafaam daam gi feeñ ci mujj gi. Jaa fi'lu maad la, maad binaal nañ ko ci fata, amul barab ci i'raab, na bu na huwa muy fa'ilam. Fa'il dafay rafaa, ñu binaal ci fatha, mu nekkee barabu rafaa ngir li muy damir. Damir yëpp dañu leen di binaal, te lu ñuy binaal i'raab bi di feeñ. Li maanan, laam arfu jar la, maanan jar nañ ko ak laam, dafay jar, mandargaam jaram kasara gi ñu nattale ci suufu alif gi ñu fi asafee, tanwin la ko jiitu ngir daje ñaari sukkoon. Fal ismu, dangaan faagi fasihatul kalaam la, al ismu mubtada la. Mubtada dafay rafaa, mandargaam rafaam daam gi feeñ ci mujj gi. Yu'rafu fi'lu mudaari muñ ràkk bal la, doo am faa'il, naibu faa'il lay am, na bu na huwa muy naibu faa'il. Naibu faa'il dafay rafaa, ñu binaal ci fatha, mu nekkee barabu rafaa ngir li muy damir. Damir yëpp dañ leen di binaal, te li ñuy binaal i'raab bi ci feeñ. Bil xafdi, baa arfu jar la, xafdi jar nañ ko ak baa, dafay jar, mandargaam jaram kasra gi feeñ ci mujj gi. Jaar ak majruur di aju ci yu'rafu, jumlay yu'rafu moo nekkee barabu rafaa di xabari ismu. Waa harfu atif la, tanwiini atif nañ ko ci bil xafdi, atif ci luy jar dafay jar, mandargaam jaram kasra gi feeñ ci mujj.
Waa harfu atif la duxuli, atif nañ ko ci bil xafdi. Atif ci luy jar dafay jar, mandargam jaram kasra gi feeñ ci mujj gi. Tam daaf alifi, alifi mudaaf ilayhi la, mudaaf ilayhi dafay jar, mandargam jaram kasra gi feeñ ci mujj. Waa harfu atif la laami, atif nañ ko ci bil xafdi. Atif ci luy jar dafay jar, mandargam jaram kasra gi feeñ ci mujj gi. Waaw harfu atif la xuruufu, am na ñoo xam ne dañ koy atif ci bil xafdi moom tam, am na ñoo xam ne dañ koy def rek mubtada rafaa ko. Moo tax léeg-léeg nga fekk ci yenn tiir yi ñu rafaa ko. Bu fekkee la nga ko atif ci bil xafdi, da nga naan waa harfu atif la xuruufi, atif nañ ko ci bil xafdi. Atif ci luy jar dafay jar, maa ngi jaram kasra gi feeñ ci mujj gi tam daaf xafdi. Xafdi mudaaf ilayhi la, mudaaf ilayhi dafay jar, mandargam jaram kasra gi feeñ ci mujj gi. Bu fekkee da nga ko dàmm nag, da nga koy def mubtada. Su ko defee mudaaf xafdi, jumlay wahiya min mooy jumlay mubtada ji ak xabar ji mooy nekkee barabu rafaa di xabari xuruufu ci ñi nga xam ne dañ koy rafa. Nga ne waaw harfu atif la, hiya damiru munfasil la tey mubtada. Mubtada dafay rafaa, ñu binaal ci fatxa mu nekkee barabu rafaa ngir li muy damir. Damir yëpp dañu leen di binaal te li ñuy binaal i'raab bi di feeñ. Min mooy xabaram. Xabari mubtada dafay rafaa, ñu binaal ci sukkoon mu nekkee barabu rafaa ngir li muy xaraf. Xaraf yëpp dañu leen di binaal te li ñuy binaal i'raab bi di feeñ. Wa ilaa, da nga naan waa harfu atif la, ilaa atif nañ ko ci min. Atif ci luy rafaa dafay rafaa, ñu binaal ko ci sukkoon mu nekkee barabu rafaa ngir li muy araf. Araf yëpp dañu leen di binaal te li ñuy binaal i'raab bi di feeñ. Waa harfu atif la an, atif nañ ko ci min. Atif ci luy rafaa dafay rafaa, ñu binaal ci sukkoon mu nekkee barabu rafaa ngir li muy xaraf. Araf yëpp dañu leen di binaal te li ñuy binaal i'raab bi di feeñ. Waa harfu atif la ala, atif nañ ko ci min. Atif ci luy rafaa dafay rafaa, ñu binaal ci sukkoon mu nekkee barabu rafaa ngir li muy xaraf. Araf yëpp dañu leen di binaal te li ñuy binaal i'raab bi di feeñ. Waa harfu atif la fii, atif nañ ko ci min. Atif ci luy rafaa dafay rafaa, ñu binaal ci sukkoon mu nekkee barabu rafaa ngir li muy xaraf. Araf yëpp dañu leen di binaal te li ñuy binaal i'raab bi di feeñ. Waa harfu atif la rubba, atif nañ ko ci min. Atif ci luy rafaa dafay rafaa, ñu binaal ko ci fatxa mu nekkee barabu rafaa ngir li muy xaraf. Araf yëpp dañu leen di binaal te li ñuy binaal i'raab bi di feeñ. Waa harfu atif la alba'u, atif nañ ko ci min. Atif ci luy rafaa dafay rafaa, mandargaam rafaa dàmm gi. Waaw harfu atif la alkaafu, atif nañ ko ci min. Atif ci luy rafaa dafay rafaa, mandargaam rafaa dàmm gi feeñ ci mujj. Waa harfu atif la laamu, atif nañ ko ci min. Atif ci luy rafaa dafay rafaa, mandargaam rafaa dàmm gi feeñ ci mujj. Waa harfu atif la xuruufu ba tey, bu la neexee nga atif ko ca min moom it. Atif ci lu rafaa dafay rafaa, mandargaam dàmm gi feeñ ci mujj gi. Bu la neexee nga def ko mubtada moom tam mudaaf xasmi. Su ko defee jumlay wahiya alwaawu mooy nekkee barabu rafaa di xabari xuruufu, ñaari baax na. Bu la neexee nga atif ko ci jumlay min, bu la neexee nga def ko mubtada, ñaari ala kulli haal baax na. Bu la neexee nga ne waa faati la xuruufu mubtada la, mubtada dafay rafaa nga rafam daam gi tam daaf xasmi, xasmi mudaaf ilayhi la, mudaaf ilayhi dafay jar maanaam jaram kasra gi. Waa istinaafu kalaam la, hiya damiru munfasil la tey mubtada. Mubtada dafay rafaa, ñu binaa ko ci fatxa mu nekkee barabu rafaa ngir li muy damir. Damir yëpp dañu leen di binaa te li ñuy binaa i'raab bi ci feeñ. Alwaawu mooy xabaram. Xabar yi mubtada dafay rafaa, man nga rafaam daam gi feeñ ci mujj gi. Nga ne jumlay wahiyal waawu moo nekkee barabu rafaa di xabari xuruufu, ndax jumla dana nekk xabar. Waa harfu atif la albaawu, atif nañ ko ci alwaawu. Atif ci lu rafaa dafay rafaa, man nga rafaam daam gi feeñ ci mujj gi. Waaw harfu atif la taa u, atif nañ ko ci alwaawu. Atif ci lu rafaa dafay rafaa, man nga rafaam daam gi feeñ ci mujj. Nga ne waaw istinaaful kalaam la, al fi'lu mubtada la. Mubtada dafay rafaa, man nga rafam daam gi feeñ ci mujj gi. Yu'rafu fi'lu mudaari muñ rakkabal la, du am faa'il, naibu faa'il lay am na bu na huwa muy naibu faa'il la. Naibu faa'il dafay rafaa, ñu binaa ci fatxa mu nekkee barabu rafaa ngir li muy damir. Damir yëpp dañ leen di binaa te li ñuy binaal i'raab bi ci feeñ. Bi qad da naan baa harfu jar la, qad jar nañ ko ak baa, dafay jar ñu binaa ko ci sukkoon mu nekkee barabu jar ngir li muy xaraf. Xaraf yëpp dañu leen di binaal te li ñuy binaal i'raab bi ci feeñ. Jaar ak majruur di aju ci yu'rafu, jumlay yu'rafu moo nekkee barabu rafaa di xabari fi'l. Waa harfu atif la siini, atif nañ ko ci bi qad. Atif ci luy jar dafay jar, mandargam jaram kasra gi feeñ ci mujj gi. Waa harfu atif la sawfa, atif nañ ko ci bi qad. Atif ci luy jar dafay jar, ñu binaa ko ci fatxa mu nekkee barabu jar ngir li muy xaraf. Xaraf yëpp dañu leen di binaal te li ñuy binaal i'raab bi ci feeñ. Waa harfu atif la taa, atif nañ ko ci bi qad. Atif ci luy jar dafay jar, mandargam jaram kasra gi tam daaf taaniisi. Taaniisi mudaaf ilayhi la, mudaaf ilayhi dafay jar, mandargam kasra gi feeñ ci mujj gi. Asaakinati naat la ci taaniisi. Naat ci luy jar dafay jar, mandargam jaram kasra gi feeñ ci mujj gi. Wal harfu maa laa yasluhu maahu dalilul ismi wala dalilul fi'li, ci la bunt bi jeexee. Foofu it mu ngi fi jàngale araf.
Mu ne wal xarfu araf maa mooy loo xam ne laa yasluhu du yéwén maahu ànd ak moom dalilul ismi luy tegtale lisim wala dalilul fi'l du càggane luy tegtale fi'l. Waxoon na la li ñuy xàmmee fi'l ak li ñuy xàmmee lisim, nee na araf nag moom du am ci yooyu benn. Boo demee ci borom mulha da koy woy ne wal xarfu maa laysa lahu alaama fa qis ala qawli takun alaama. Kon araf moom amul benn mandarga buñ koy xàmmee. Boo koy li arab dag naan waa istinaaful kalaam la, al xarfu mubtada la, mubtada dafay rafaa, mandarga rafaam daam gi feeñ ci mujj gi, maa mooy xabaram. Xabari mubtada dafay rafaa, ñu binaa ko ci sukkoon, mu nekkee barabu rafaa ngir li muy mawsuul. Mawsuul lay sàkku silla ak ayit, silla jumla lay doon, ayit damir di dellu ci mawsuul ma dëpp ak moom di ayitam. Laa xarfu nafyu la, yasluhu fi'lu mudaari la, bu ko dara jiituwul dara jokkuwul ci mujj gi dàmm lay rafaa. Dara bu ko dara jiituwul dara jokkul ci mujj gi dàmm lay rafaa, mandargam rafaam dàmm gi. Dalilu jële mooy faa'il ji, yasluhu dalilu jële mooy faa'il ji, moo tax da ngay xaddam. Kon da nga naan yasluhu fi'lu mudaari la, dafay rafaa, mandarga rafaam dàmm gi feeñ ci mujj gi, dalilu mooy faa'il yasluhu. Faa'il dafay rafaa, mandarga rafaam dàmm gi feeñ ci mujj gi. Nga ne maa saraf la, saraf dafay nasab, mandarga nasab moom fataa gi tam daafu foofu mudaaf ilayhi la, mudaaf ilayhi dafay jar ñu binaa ci sukkoon, mu nekkee barab jar ngir li muy damir. Damir yëpp dañ leen di binaa te ñuy binaa i'raab bi di feeñ. Nga ne jumla yasluhu amul barab ci i'raab bi si la ci maa, hu gi ci maa moo dellu ci maa dëppoo moom di ayitam. Dalilu daaf ismi, ismi mudaaf ilayhi la, mudaaf ilayhi dafay jar maa ngi jaram kasra gi feeñ ci mujj gi. Wala harfa atif la dalilu, atif nañ ko ci dalilu ju njëkk ji, atif ci lu rafa dafay rafa, man nga rafam daam gi feeñ ci mujj gi. Tam daa fi'li, fi'li mudaaf ilayhi la, mudaaf ilayhi dafay jar mandargaam jaram kasra gi feeñ ci mujj gi. Tabaarakallaahu, mu mel nii bunt bi foofu la jeexee. Kon su ko defee foofu la ñuy yemale darsu bi, di leen jox dig daje ci fan yi di ñëw insha Allah rabbi. Haqqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.